Babacar, mbokku internetu Actubuzz TV, mbokki lamb, ñu amati mbégte, contentement bu baax a baax, di wax toujours rek wuri wa dem na kam wax ma dem gantaali bàkk war mbaam. Tey ñu ñëw seet si xale bi nga xamante mooy Clemenceau. Xale la boo xamante naa daanaan la ci lamb, di doomi Parcelle, lamb yaakaar ko. Moom duggee ak lamb ak léegi yàggut, mais mu def ci waaram bu am solo lool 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 lool. Mais dañuy waxtaan tuuti ak Clemenceau, jafe-jafe yi ñu gis jamono ji mu commencé dund ci lamb, ak Clemenceau mi nga xamante ne mi ñu xamoon ay jamono ci lamb. Lan moo waral jafe-jafe yi, ak Clemenceau lan la manqué ci lamb, ak lan la war a yokkaat ci lamb? Parce que maa daan Papa Boy Djiné rek doy na ndam ci lamb, am maa daan ay yeneen yeneen daanaan ci lamb. Dañuy bàyyi Clemenceau mu nuyoo, ñu dégg ma li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Beneen tamit dañuy waxtaanee tamit tuuti diggante ba mag Caatu Jolof, combat ba la 7 octobre, Jaw Fara moo ko tëgg. Ah, nee rakki Alburi, magi Alburi moo tëgg combat bu neex boobu noonu ca fële sa stade national. Beneen tamit dinaa ko laaj tamit tuuti tey ci seen patron Modou Lo ak diggante moom ak Ama Baldé, parce que loolu parcelle la. Clé, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli si yonante bi, di sant sama ñaari waajur, di waxaat jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, di nuyu àdduna, di tatagal àdduna.
Clemenceau, jërëjëf. Ñu waxtaanee rek li nga xamante ne mooy làmb tuuti. Tey ku ne Clemenceau wax làmb. Tey yan jafe-jafe nga gis jamono ji ñuy am ci làmb yoo xamante ne mbër yaa ngi koy dund, mu naqar leen lool?
Waa Abu, man de leen rek laa ñaawlu, mooy mbër yi werante yu ñuy werante, xasante yu ñuy xasante. À part loolu moom si làmb nice, ndax nit moom soo nekkee gor mu nekk gor, lépp lu mu munti def na nga ko maîtriser. Làmb ñun ñëwuñu fi ngir teesante, loolu si ay jigéen lañ ko gisoon, mais jamono ji si ay mbër lañ ko gisoon. Ay kii day war a bàyyi écurie bi, ay kii dafa war a bàyyi fii, loolu seen yëf la, na yem seen biir. Buñ ko génnee ñëpp di ko gis. Làmb daa am instant benn bët buñ ko tagal, te bët boobu ñun mbër yi dañ ko war a di daw. Nit moom sooy ànd ak moom muy neex, su naqaree nga ne la waaye na nga ànd ak moom, mais doo ànd ak moom mu naqari rek nga toog fee di ko xalab. Làmb dafa xaw dafa après day jeex. Yow lépp loo fi wax nit lu ñaaw, après fii ak ay at soo demee ba bàyyi bëre wala kooku bàyyi bëreem, ay doomam dañ koy seetaan. Sam papa li la doon def, kon sam papa li la doon dund, sam papa nii. Gars yi dañ bàyyi xel ëllëg, ëllëg lu am la te lu mat a sedd la.
Dëgg la, li nga wax lu am solo la, parce que boo xoolee tey, boo xoolee ku ci mel ne dem si Yàlla Moussa Dioum, anam mu tey génn àdduna ba fi làmb, Moussa Balla Gaye, Ramdaan, ñëpp ay doomu Parcelle lañ.
Ñoom ñëpp ay doomu Parcelle lañ. Gisoo mosoo gis Parcelle kenn génn si wax si lu ñaaw. Ñooñ maanaam ay monument lañ. Moussa Dioum nekk na fi Géejawaay, bi mu gaañoo gisoo waa Géejawaay ñëpp a ñëw. Ndax dund bu rafet. Àdduna lépp looy def suuraaleel ëllëg. Lépp looy def na nga def lu rafet, lépp luñ lay def nañ lay def lu ñaaw, mais chaque jour yow mi di nit xam sa bopp tey gor, chaque jour dee def lu rafet. Aha, looloo am solo daal si àdduna.
Mais nangu ngeen jamono ji li nit ñi di wax làmb dafa ñibbi si Parcelle?
Waaw, làmb musul jóge Parcelle. Làmb musul jóge Parcelle, amaana dafa gën a sax, ndax làmb soo ne Papa Sow rek xamal ne Parcelle, mais dafa nekkoon Fass. Bi mu ñibbisee nag la làmb nekk Parcelle, ndax ku si mel ni Modou Lo soo xoolee Parcelle la nekk, ku si mel ni Ramdaan dem si Yàlla si xoolee li mu def tournoi Fallou Ndiaye, ah, ku si mel ni Jum sunu grand sunu lépp, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla yërëm te xaare leen àjjana. Moussa Balla Gaye fa zalikal naka noonu. Kon làmb musul jógee Parcelle. Ah, ku si mel ni ñoom Yanda, ah, Parcelle ay ndaanaan na fi nekk de, te surtout maa nag jamono ji nag booy yi ñëw tee làmb ji, ku si mel ni Franc sunu grand, ah tamit. Kon soo ne làmb la ne Parcelle, roi des arènes fa la nekk, kon làmb fa la nekk, làmb a ngi Parcelle abu.
Dëgg la Clemenceau, nga nekkoon si ay dynamique làmb yu am solo lool, dem ba ci biir gis jafe-jafe yu tolof tolof yi, lan la Clemenceau?
Abu, ñun ay jaam lañ, te suñ doon may suñu bopp chaque jour suñ demee dañuy am luñ bëgg. Kon duñ dem ñaan lu ji de, duñ dem entraînement, duñ dem fenn. Suñ doon may suñu bopp la ñuy wax de, dañuy dem rek jëli ñëw. May ñu suñu bopp. Gis nga gars yi dañu war a xam ne yow abu tey su ma jëlee woon si yow dërëm du loo ma may de, lu suñu borom jaarale si yow mu war a taggu sama loxo la. Gars yi nañ fàttali ko, nekkoon naa si ay dynamique victoire, daan ay ndaanaan, bëreeg ay ndaanaan, mais lépp dama siy sant Yàlla. Man tey laa gën a sant Yàlla, tey laa gën a xam ne Yàlla tey la ma gën a bëgg, ndax doon naa déglu am benn mag moom su toogoon une semaine te feebarul day laajte ba xam Yàlla damaa fàtte. Ay jamono nekkoon nañ nit ku xam ne maanaam xamuñu woon àdduna, xamuñu woon àdduna. Pour ñun suñu morom bu ñëw ñun ñoo ko mën, pour ñun làmb jihaat la. Mais soo demee ba si kii rek làmb da lay gën a yee. Te defet yi damaa gën a yee, tolof tolof yi dama gën a yee, gën ma defarloo, gën a xam fu may teg sama tànk.
Maa ngi nii di am tolof tolof te tey laa gën a mën a am combat.
Waaw, loolu am na. Dëgg la.
Kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax, xam ne li Yàlla def rek day doon lu gën si ñun. Man boog damaa gëm Yàlla man, te dama ko wóolu. Man toppuma kenn ku dul Yàlla. Ni ko gars yi di waxee naan kii la ñuy topp, kii toppuma kenn ku dul Yàlla.
Yàlla ngay topp. Dëgg la.
Su ma daanee Yàlla la, su ma daanoo Yàlla la.
Yàlla la.
Waaw, mais ay diwoo ma daan, ay diwoo def nii, ay diwoo def nii, affaire yooyu barki alxuraani karim.
Déedéet.
Jox ma bideel nga ne ma lii soo ko sangoo da ngay daanu, dama koy sangoo.
Dëgg la.
Man gëwuma yooyu, yooyu dooxul sam bopp. Am fi doon daan ay ndaanaan ñu xam ne li ñu doon préparé seen combat, xaaj bi xaaj bi préparé moo sama combat. May ñëw Yàlla di ma suturaal, di ma defal ndam. Kon su ma demee ba làmb toll nii damay santaat Yàlla bu baax a baax a baax, te Yàlla seetaanu ma ndax maa ngi amaat combat.
Waaw, c'est dëgg la, yaa ngi may combat.
Kon instant yi dañuy ñaan rek, man instant yi Yàlla rek laay ñaan, Yàlla na ma Yàlla suturaal la set ma daan Caatu Jolof.
Dëgg la. Thiatou Jolof dugg parcelle, génnaat duggaat parcelle.
Waa loolu mooy li ma la wax, am na yenn mbër yu xam ne dañuy am adversaire si benn gox, am na mbër yu xam ne dañuy am adversaire si benn écurie.
Ci benn gox.
Loolu bu ko gars yi jëlee ne kii dafa sonal ñii wala dafa sonal adversaire am ñoo fa nekk, ñu xam ne promoteurs yi su leen contacté dañuy xool ni booy bi ak booy bi ñooy làmb. Su ma tëggee sama làmb, làmb bi way neex, maanaam mbër moomu du fa jugee.
Dëgg la.
Caatu Jolof su jugee si man, su ma ko daanee mun na bëre laat ñeneen parcelle at adversaire am yu bëri fi duñ fi jeex.
Dëgg la.
Làmb moo demee noonu.
Dëgg la Clemenceau, waxtaan yooyu am na solo lool ci li nga xamante mooy làmb. Beneen ba léegi rek damay waxtaan ak yow tamit ci côté ki nga xamante ne mooy roi des arènes, seen patron di Modou Lo. Tey mooy yor maanaam tey képp ki takk ngemb parcelle rek mun naa ne moom mooy seen kilifa ci li nga xamante mooy ci làmb. Modou Lo diggante moom ak Ama Baldé, bu combat boo xamante ne nii combat âgé, combat soog, coow lu di ci bari tout le temps tout le temps, mais lan ngeen di wax ci combat boobu?
Waaw, nuñ koy waxee, Modou moom du ngaaxa te du gan ci làmb. Bëre na fi ay moromam, bëre na fi ay magam, te mu ngi waaj a bëriwaat ay moromam lay waaj a bëriwaat. Lu si war rek mooy waa Parcelles ñëpp nañ xam ne làmb ji làmbu capital la, làmbu àdduna la, nañ ci teg seen bakkan, xam ne ñun ndam rek lañ ci soxla. Yàlla mi yor ndam nag tey may ndam, Yàlla nañu Yàlla may ndam si kaw Ama. Ama champion la, def na fi ay preuve am, yoon la mu bëreeg Modou Lo, te làmb jooju mooy dekkil tamit làmb, mooy dekkil làmb. Ñoom ñaar ñëpp ay mbër lañ. Man su ma sañoon tey fuñ position bi ñu toog maa fay toog, mais bur Yàllaay dogal. Affaire yi moom na supporters yi xam ak mbër yëpp xam affaire yi fair play la, que maire ki gagne. Billaay wallaay wa taala, du leneen. Affaire yi amul secret, amul benn secret. Modou Lo moom li mu nekk mu ngi si rek. Maa ngi dégg ñu naan Modou Lo du dem saal, atalul 100 kilos, atalul 200 kilos. Loolu amul importance ci làmb. Xam nga loo am importance? Nga daan arbitre yëkkati sa loxo, loolu doo nga am importance.
Mais est-ce que lu gars yi wax noonu Modou Lo dem nangoo dem salle parce que fa attanatu yenn poids, est-ce que loolu tamit c'est vrai que ne am na?
Mais Modou Lo ñëpp dañ ne woon saal rek lay dem, pour nga gisoon ko géej yow yomboon na. Yow Modou Lo am na benn vidéo nga mos ko gis mu wàcc géej di entraînement, lu dul jamono 100% parcelle bi lépp nga ko doon gis saal la nga ko doon gis.
Waaw, jamono sax dafa gis nag.
Combat am yëpp dañ daan Modou Lo xanaa du kii, saal nga koy gis contact, saal nga koy gis contact. Léegi Modou Lo dafa dëkk si taati géej gi, ay mag Papa Sow ëmb ko, ay yaaram ëmb ko, ay ñeneen ak ñeneen ëmb ko, mu ñëw ëmb ay raqam.
Dëgg la,
Kon yoon la chaque jour raqam yi di ko gis, di jël ci moom référence, di xam ne kon àdduna amul solo.
moo yoon. Dëgg la,
Modou Lo ni mu wàccee boppam amul benn mbëru parcelle bu ko wàccee boppam de.
dëgg la,
Billaahi kaf ree lépp.
dëgg la.
Kon yoon la tamit chaque jour ñu koy gis géej. Mais dama ne la si àdduna bi, muy mbër mu ndaw muy mbër mu mag, kenn gënu ko si ñeme entraînement. Modou Lo day entraîner lundi ba vendredi ba samedi. Modou Lo benn jour la am noppalu ko muy dimanche, te des fois da xay dawi ji. Waaw, loolu dama koy lancer gars yi ko xamul. Matin soir nag da koy entraînement si mbër laa la wax de. Ñun suñ demee ba xam ne luñ mën di def entraînement la, jëmmam joojoo tax, ndax suñuy toog ak moom di waxtaan ak moom te laay fam dafa metti, moo tax lu nekk mun na ko am si làmb.
Waaye dëgg la.
Jëmm jooju lu nekk mun na ko am si làmb. Te incha allah ñoo ngi ñaan Yàlla mi yore ndam tey may ndam, Yàlla na ko Yàlla may ndam si kaw Ama, mu daan Ama jël bu rëy, may ko si kaw ndam si kaw moo Boy Niang. Waaw, ñun loolu rek la ñuy ñaan.
Mais Parcelles Pikine yàgg na doon derby.
Non, du doon dër bi, loolu nekkul dër bi, supporter yi rek ñoo ko bëgg a def dër bi. Ndax soo xoolee moo Eumeu Sène, xam nga ne loolu du dër bi.
Boo xoolee Sokh Franc.
Sokh ak Franc, xam nga ne loolu du dër bi. Non, gars yi ñoo koy def dër bi. Xam nga waa Pikine ñoom dañ mun loolu, dañ mun loolu. Gisoo booy bee bi ko kii téye nu mu ko def, booy kii nu mu tudd, booy Zil, ni ko booy bi def begaay.
Waaw, booy waaw.
Non, du dër bi, gars yi ñoo ko bëgg a def dër bi bu ko diisal, hey sumbu affaire yooyu. Mais du dër bi, wallaahi. Parcelle gars yi looy wër si ndaanaan, looy wër si làmb, looy wër si làmb laa la wax mu ngi parcelle.
Mais tay la bi nga sonal Pikine nag. Waaw, parce que ñoom Bu laay fi lañ ne promoteur yi mag yi.
Déggoo mooy Ibou Laye Mansour, raq Alburi bi.
Dëgg la, nee na jam.
Nene Modou Baye Fall.
Waaw.
Bëri na de Jamricain.
Jamaïcain gaay. Dëgg la.
Parcelle instant yi maa ngi wuñu dara.
Maa ngi leen dara.
Parcelle ñoo ngi lépp, ñoo ngi roi des arènes, ñoo ngi promoteur, ñoo ngi lépp.
Dëgg la. Mais est-ce que Modou Lo dina attan bërëtu Ama Baldé bi bërët?
Bërëtu Ama Baldé ak bërëtu Eumeu Sène bu ëpp doole.
Ama xale la de.
Ah, Eumeu Sène lan la?
Ah, Ama en tout cas xale la.
Eumeu Sène mag bu bàyyil boppam la de. Lu muy def am na xale yu ko mënul de.
Dëgg la.
Xale yi naan ñoom moom laamu ji.
Ñoom moom làmb.
Am na lu muy def lu xam ne xale yi mënuñu ko de.
Dëgg la.
Barki Serigne Touba, jàmm si moom nag, yàlla na jàmm yàgg. Grand bu jantal grand la. Ndax entraînement démb moo ko fi bàyyi ba léegi.
Dëgg la.
Barki alxuraani kari, am na booy yum fi ëpp doole fuuf. Booy ñu naan ñoo téye làmb ji, ñooy keremu làmb ji, ëpp na leen doole fuuf, ëpp na leen doole fuuf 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 fuuf.
Eh, dëgg
Kon affaire bi moom amul xale, amul kii, affaire bi moom entraînement la, ñàkk tricher rek. Làmb moom loolu la, entraînement, ñàkk tricher. À part loolu, ay booy bi moo ëpp mag ji doole. Yow ñaata mag ngay gis muy toroxal fii booy?
bari na de.
Ah, làmb ji yi ngay seetaan yi ñëpp, mag ñi doo ngay daan de.
Dëgg la. Dëgg la de, ñoo daan booy ñoo.
Ah, mag ñi dañ lay ëpp xel, ëpp la doole, gën la dëgër.
Dëgg la.
Yow léegi da ngay naan sa protéine wala naan dara fudd nga ne ah kii dama ko fiy jëlee. Loolu làmb na.
Dëgg la. Mais tey amoon leen looy tiital Modou Lo ci Ama?
Barki alxuraani karim, su ma doon tiit ñu tagal ma Modou Lo, tagal ma Boy Niang, ma tiit Boy Niang moo gën a yomb ma tiit Ama.
Lan la waa parce que fa leen teg loolu?
Adversaire de taille lañ.
Waaw, ñoo tolloo lépp de.
Adversaire de taille lañ, te Modou Lo xam nga ne adversaire de taille du ko jaarale yoon. Xoolal ñu mu bëreel ñëpp, ñu mu tollool wala ñu mu xaw a solal laf.
Waaw. Ku mbër mu mus a tollool jaxaloo ko. Mais Ama Baldé nee na mbër mi teg fausse garde moo la mën.
Billaay wallaay wa.
Nee na mbër mi teg fausse garde maa la mën.
Mais nag moo tax mbër muy teg fausse garde tey xeex. Naka laaj patron Eumeu Sène.
Ah, waaw, mu gëddee ñoo dañ ko jël guy gi.
Waaw, naka laaj patron Eumeu Sène. Wala mu laaj ko ay Lac de Guiers, mbër muy teg fausse garde nu muy mel. Modou Lo moog Lac de Guiers téléphone na fi. Lu tax Lac de Guiers daw ko sangu?
Dëgg la de.
Te Lac de Guiers du moromu Ama de.
Daanaa la de.
Si làmb li mu def si làmb ji, xanaa xamoo kulli mbër Lac de Guiers la.
Waaw.
Su ñuy wax mbër dëgg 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 dëgg, ngemb gi Lac de Guiers la.
La dëgër la. Dëgg la.
Si arène bi laa la wax de, man li ma jot a seetaan lépp laa la wax, muy bëree dóor.
Non, dëgg la. Kulli mbër ku yox mbër la dëgër la.
Lac de Guiers instant moo fi champion, moo fi champion, moo leen gën a professionnel, moo leen gën a complet.
Dëgg la.
Wax sa baaxu morom yàqu sa baax dara.
Dëgg la.
Amaana man li ma gis rek laa la wax.
Dëgg la.
Fii moom da ngay wax nit lu rafet ñu naan lii la, lii ak lii ak lii, mais man lu rafet loolu laa gis si moom.
Dëgg la.
Kon dama koy wax.
Dëgg la.
Man mooy li ma la wax, man topp ma kenn, Yàlla dong laay topp.
Yàlla kese ngay toog.
Man Yàlla dong laay topp. Mais su ma gisee si nit lu baax wala lu rafet dama koy wax. Fu ñu waxee lu ñaaw du ma fa toog, fu ñu waxee lu ñaaw du ma fekke, du ma waxal nit lu ñaaw.
Dëgg la. Dëgg la. Da ngaa baax Clémenceau.
Barki Serigne Touba, man loolu laay dund Abu.
Dëgg la. Dëgg la. Sa diggante ak Thiatou Jolof nag ci wàccaay wi la set ñëw na. Foo toll sa combat bi ak sa diggante ak ki nga xamante mooy Thiatou Jolof, lan nga fas yéene indiwaat ci làmb ji? Parce que retour de Clémenceau la ñuy xaaraat.
Waa Abu, mooy li ma la wax rek, ñun làmb dañ ciy sant Yàlla lu baax a baax a baax. Ndax combat yi ñu gën a ñàkk, combat yooyu lañ gën a xare, yooyu lañ gën a entraînement, yooyu lañ gën a daj coono. Sunu borom nag daf li gën, ñu sant ko. Ñun nag Caatu Jolof dégguma, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may ndam. Ay waaj ay lii laay def ak ay defuma lii moom amul solo. Yàlla mi yore ndam tey may ndam, Yàlla na ma Yàlla. Dañ ciy woo waa Parcelle ñëpp nag, ñoom laa waroon jiital sax si nuyoo bi, di woo waa Parcelle 1 ba 26, bàyyi ma kenn, Grand Médine, di woo waa Grand Dakar, sama doomu bàyyi ma leen fenn, di leen woo bu baax a baax si combat bi. Di woo waa Tëngéej, ku si mel ni Baye Mafal, ñoo ngi koy woo ak Thierno Sène si combat bi, di leen wax làmb ji seen làmb la.
Dëgg la.
Mais Caatu Jolof non, am na problème.
Ah,
Barki sëñ Bamba bu
mbaa am na problème bu ñu wax fenn.
ni mu ñemee ba dëggal boppam di ma tëggu, bis baa na dëggal boppam rek.
Dëgg la de. Yàlla baax na.
Yàlla baax na, yàggatul, daf si point rek.
Jour yi kon la 7 octobre. Incha allah rabbi. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm Clémenceau.
Allahumma amin. Mais dañuy gërëm nag ñu si mel ni Bamba Ñaa, amuñu fayam, Yàlla mi am fayam, Yàlla na ko Yàlla fay.
Jërëjëf, kontaan naa.
Ndax day sonn si ñun, presque moo yoroon sama cumbukaay bi mu tukkee ba léegi teewul loxoom, mu ngi def lu mu mën.
Ndeysaan.
Karaara Duudu moom Yàlla laa koy bàyyil, li mu mën ren déwén Yàlla na ko mën lu ko ëpp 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 ëpp.
Dëgg la.
Ndax moom bu dee wàllum xar, wàllum aliment, moo si mun fuuf, du moromu gaay.
Dëgg la.
Barki Serigne Touba, seetul kii làmb la nekk, seetul kii. Gis nga amu nee nga si ay tolo tolo laa nekk, mais tey la ma gaay yi gën a jàppale, tey la ma gaay yi gën a yéem.
Dëgg la. Dëgg la.
Ku si mel ni Buuba Gueye, grand Buuba, Seedaanuñu benn yoon, conseil yi mu ngi ñëw.
Ndeysaan.
Suñu grand aada, suñu grand, mais grand laay Angleterre, laay Mbay, laay Jeng, laay amuñu fayam, barki Serigne Touba ba Angleterre da ciy jàpp, day jàpp luy làmb, lu dul làmb lépp da ciy jàpp, di ñu conseiller, di ñu dalal, di ñu def dal. Mais kenn du maam Jaxumpa, maam Jaxumpa amuñu fayam, moom ak ay soxnaam, ñaari soxnaam yi, ñoo ngi leen di ñaanal wér a gudd fan, wér gi yaram, barki Serigne Touba. Ñoo doon sonn ci man. Ousin Ngathie du ma leen fàtte ak Sidi, ñooñu maanaam bi gaa yëpp dawee, li gaa yi di wax daw, gaa yaa gis daw rek, mais man gisuma daw. Ñoom ñett laa gis ak Bamba. Bamba nag bu ndaw bi wala nag bu mag bi bu mu si jël baax na, barki Serigne Touba ñoom laa gis. Sama grand kii nu mu tudd tamit agogo, nit ku Yàlla baaxal ak noonu. Non, sama seex la kooku, paase nañu waay, kooku paase nañu waay. Di si woo Moussa, Moussa amuñu fayam, di si woo Moussa bu baax a baax a baax. Di si woo nag sama grand Adama, non sama grand boobu moom kan Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Moom mooy li ma la wax rek, du ma toog sax di ko gërëm ndax ni mu mel si man, barki alxuraani karim. Grand sa jàmm si yow, yow dundal rek, lamb ji sa lamb la, yow laa koy bëri lépp, yaay borom incha allah. Di nga xam ne la set moom di nga gis raq ji nga doon gis incha allah. Aja jàmm si yéen, yéen abu kontaan.